Bëri na, donc nañ ci gën a xëlu te wàññi yenn yi daal.
Dëgg la.
En tout cas loolu am na solo, ah, am na solo bu baax a baax. Mi ngi noonu. Kon dañu koy jaajëfal moom ci rubrique économie bi. Dafay baax professeur ñuy càmbaraat mbir mi. Waaw Kumba war nañ ko wax ndax mi ngi ci yoonub góorgóorlu, te góorgóorlu bi muy góorgóorlu dafay baax ci askanam. Bu ko defee sénégalais yi gën a xam. Kon am na ñuy rawalee xaalis ci kii diplomatique yi.
Waaw, même
Ah, c'est l'info du jour, n'est-ce pas, professeur?
Ah non, c'est pas l'info, c'est l'évidence.
Asma, plainte yi daa bëri ci réew mi de.
Ay man ku may plainte man mi ñàkk
C'est l'évidence.
Wax ñaari baat ñu ne la plainte.
Non, ku ma weddi nag, ku ma weddi na nañu wone li nekk ci biir, ñu wone lépp, ñu def caméra cachée.
Waaw.
Wone li nekk ci valise diplomatique yi, comme ça ñu wóol ne loolu du dëgg.
Très bien, en tout cas pour ramasser actu bi, Binta Ba, ki nga xamante ni plainte nga wax moo tax faw ñu junj ko te jottali ko askan wi. Ki nga xamante ni moom moo di le ministre de la santé, de l'action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr, moom mi ngi porter plainte ah ki nga xamante ni moom moo di docteur boobu lay génn. Daal Docteur Niang daal di wax ne ah dañuy loué, nee na loolu amul te loolu dafay porter atteinte à la crédibilité de liggéey bi nga xamante ni liggéey bi ñu nekkoon di def ngir rek dàq mbas mi fii.
Docteur Niang.
Waaw, mais.
Est-ce que war na ko porter plainte jamono ji?
Bien sûr. Bien sûr, lu mu wax garaaw na. Su fekkee moom wóol na boppam, na ko porter plainte. Parce que kooku tam man gis nga boo nekkee médecin, am na jamono boo xam ne mbas bu demee ba songuñu, yenn wax yi dafa amul solo. Da nga les instant bi lépp lu ñu war a def mooy lan la ñu war a def pour que mbas bi mun a dem. Mbas bi bu demee léegi ñu régler suñu compte yi, mais wax bi dafa bari ci réew mi itam. Nit yi dañuy ah.
Mais nag professeur, bu fekkee ni moom génn na wax lool, est-ce que dénoncé wul rek tout simplement?
Waaw, mais bu dénoncé, il faut mu dem jusqu'au bout. Parce que wax da nga koy tàmbali waaye bul xam fu mu yem.
Bien sûr.
Dëgg la.
Parce que wax bu rëy la wax te ki mu ko waxal nekk un responsable, nekk kilifa. Kon moom mi mu ko waxal war naa fexe mu justifier ko, génne lu leer teg ci kaw taabal ji, wala ñu xam ne lii pour éviter yooyu ci Sénégal di wax di teg rek wax ñu bàyyi noonu na sësal ko mu jeex. Dañ ko war a leeral. Li mu wax da war na kooku waru ko wax ci làmbatu. Il doit avoir des preuves tangibles yu mu teg ci kaw taabalam di xaar.
Xëy na tamit Xëy na tamit araftu la ci ñi nga xamante ni xëy na ci corps médecine bi la ñu nekk ba pare di génn di dañuy contredirante ci li ëpp.
Nañ ko woo ba xam.
Baaxul.
Loolu mooy indi xëy na jaxasoo bi bi bu ñu nemmee ko ci askan
Ci askan bi, Gis nga asma, gis nga asma bu kër buy takk.
Waaw.
Boo gisee ay nit ñuy jël ndox di ko rawle yo génne ko kër ga. Doo nekk fii di wax ne diw mu ngi def lii, diw mu ngi, da ngay dem uti ndox. Ñëw fay. Boo fayee léegi nga ne diw lii la doon def, lii la doon def. Mais instant bi Instant bi dafa am, y a un incendie, nañu def lépp pour éteindre l'incendie.
Nga dajale say preuves.
Après wax yu bari yi dana ñëw après.
Très bien, en tout cas la Tribune titre justement aujourd'hui, la Tribune di yéenekaayu biir kër gi, 20 dërëm lay jar. Bu ko defee ngeen lire ba doyal, am information yu wër te mucc ay. Bousculade dans les morgues, 99 décès en une semaine. Professeur Danfakha, coronavirus s'installe de plus en plus ba faf dëkk. Dañu ko war a moytu bu baax a baax ndax koo xamante ni dafay dëkk ak yow te mënuloo ko dara te doo ko gis, moom moo lay gis, moo lay sànq. Baax na kat ñu moytu ko bu baax a baax. Mesure barrière yi nit ñi dañuy saxoo di ko def. Décès yi bëri na trop, démb ñoo ngi tolloon ci 18 décès.
Ëpp na, ëpp na. Gis nga, je crois que fi mu nekk nii lu ñu war a def yëpp mooy sensibiliser.
Très bien.
Dañu war a passer tout notre temps à sensibiliser nit ñi. Fi mu toll nii affaire bi garaaw na garaaw goo xam ne ku tëdd nelaw sax doo nit. Doy na waar de, yal nañu ci Yàlla musal ak suñu njaboot kër ak àll yëpp. Waaye daal doy na waar, ñu taxaw jonn nag sensibiliser nit ñi, ñu takk ay masque. Mais da ngay gis ñoo xam ni dañuy dox sans masque, duñu takk masque, duñu laal gel, duñu raxasu. Yàlla mooy musal, waaye nag ñu jéem a respecter mesures barrières yi. Feebar bi mi ngi def lu garaaw de.
Mais non nag, gis nga professeur, bu ñu bëggee traçabilité ak di weddi tuuma, baax na porter plainte, waaye tamit li gënoon mooy ñu fexe ba traçabilité ba seen diggante ak askan gi nëbboo bañ ci am. Yaay booy nit bu fekkee dafa génn àdduna ci bërëb sàngam, da ngay naan bërëb sàngam de hôpital sàngam, décès sàngam la am ci nombre, waaye ñii ñoo ci coronavirus, comme ni ñu koy defee ci région yi. Bu ko defee yeneen maladies yi nga xamante ni, parce que yeneen maladies yi ngi fi di rey, arrêt cardiaque, crise cardiaque ak li ni mel, diabète a ngi rey, mi ngi yóbbaale. Il faudrait élis leeral lanterne askanum Sénégal. Bu ko defee xam nga lu leer moom kenn du ko nattable te kenn du ko lam-laame ke. Kon bu boobaa nit ñi dinañ am kóolute dem vacciné wu di. Noonu la ñu mën a dàq li nga xamante ni moom moo di mbas mi ci miim réew, Binta Ba.
Voilà Asma, li nga wax dëgg la. Man déjà damay rebondir rek ci plainte bi nga xamante ne le ministre de la Santé plainte na ko le médecin. Asma, xam nga ki wax du Binta, du Roxeex, du ñun ñii. Ki wax dafa nekk ci santé te xëy na moom bu ko waxee xëy na am na ci ay firnde. Li prof wax tamit sànq, dafa waroon bàyyi ba yëfi jeex, mais olof danaan bul bàyyi ba xaw ma lan jàll nga jël ci watat bay dóor. Xëy na bu gisee loo xamante ne war nañ ko mën a rectifier, nañ ko rectifier. Te tamit Asma, je pense que instant bii nii du instant wu procès. Moom am na ay malades yu bëri di dem di yéeg ko wàcc, di jàkkaarloo ay juge ak di wàcc. Temps boobu noonu mën na ko consacrer li nga xamante ne moo di malade yi. Encore une fois, virus baa ngi fi te mi ngi faat, nañu concentré wu sur l'essentiel. Moom bu fekkee am na lu mu wax lu ministre bi mën a rectifier, nañ ko gaaw rectifier ngir jàmmaarloo ak virus bi. Loolu moo gën yenn xaar ma Yàlla yi, Asma.
Kon nañu bàyyi di xeex ci suñu biir te aller à l'essentiel.
Merci beaucoup Asma. May ma tuuti rek, qu'est-ce qui justifie autant de morts? Parce que comme ñi nga xamante ne ñu ngi dëkk ci côté morgue yi, ñoom li ñuy gis ñu fay dugal par jour, boo moytu sax ëpp na li nga xamante ne moom la ñu annoncé. Ñenn lan moo tax Covid bi di leen yóbbu, ban état la ñuy toll, dañuy sonn. Li nga xamante ne manqué nañ ko ci hôpitaux yi, nañ ko wax te ñu indi ko te faj maladie, ndaxte cas grave yi bëri nañ, Asma, pour ñu wàññi li nga xamante ne moom mooy décès yi. Bu fekkente ne oxygène amu fi tamit, ñu wax ko.
Très bien, en tout cas merci beaucoup. Dañuy koy ndar keppe fii. Ñoom la ca war nañ ko càmbar, bu ko defee rek ñu rawale askan wi ci mbas mi. Mi ngoog moom ndak moom la ñuy daal di dalal rek ci suñu rubrique Femme Action. Bu ko defee ñu waxtaane beneen thématique. Sama yaay booy, semaine passée da nga indi thématique jalousie diggante jigéen soxna ci borom këram. Tey nga dikk ci borom kër vis-à-vis de njabootam ak soxnaam.
Waaw, tey ñu indi fiiraange. Xam nga dañ ko indi dans un sens large, indi ko surtout nag ci jigéen par rapport ak borom këram. Waaye tey ñu indi góor gi fiir ci digganteem ak jabaram. Fiiraange lu naturel la, lu naturel la loo xam ne mook doomu aadama ñoo ànd. Mais xam nga lu ëpp tuuru. Am na góor ñu fiir ñoo xam ne yàq nañ seen àddina, yàq seen àddinay jabar, yàq seen àddinay waa kër. Wóoluwuñu kenn. Te gis nga, confiance mooy base lu mu mënti doon. Relation bu mu mën a doon, nañ ko basé ci confiance totale. Nit dafay wóolu ki mu àndal. Ki nga xam ne da nga ko jël indi ko ci sa kër, fekk ko mel ni war a mel, nga yor ko, war nga mën a am kóolute gi nga goo ànd ak moom. Te gis nga bari na fiir gu bari goo xam ne, Asma, ñaaw jikko la. Parce que nit bu rafetee jikko rek, li muy xalaat ñaaw njort baaxul. Daf lay yóbbu ci loo xam li may wax toujours, fiir da lay tegal sur le plat, da la koy tegal ba mu baax. Sama xel moo lay wax. Dem na fii, boo demee bi mu wàccee léegi, boo demee ñëwul moom rek, oto ko fi wàccee. Kan moo ko wàcce? Ban góor la? Yàq sa àdduna jabar. Soo egsee ci kër gi, taloo nuyoo, te yoo waxtaan, taloo nekk ak sa jabar pour mu miin la, taloo indi jàmm, xool sa njaboot lan moo nekk sa kër. Mais yaa ngi xool di vérifier lan moo ne sa kii, kan moo la indi, ban heure nga ñëw. Mais yow boo dee wàcc doo kii.